Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu musloo ci seytaane, sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngi yëkkati ay kàddu, tàmbalee ko ci kàddu nuyoo, muy nuyoo jullit di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di wax ni am nañu mbégte tey ci place bii muy place Malick Ba, ci teewaay bii muy 18e conférence bu Femme rurale action et solidarité di FRAS. Ñi ngi nuyu bu baax conférencier bi, Hadj Abdoulaye Gaye. Ma leen di indil tamit nuyoo Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak nuyoo membre gouvernement bu Sénégal yépp. Thème mu ren bi thème bu am solo la, ndax dañu ni islam ak cadre de vie, islam et cadre de vie, maanaam nu islam gisee cadre de vie. Bi ma dégloo conférencier bi muy El Hadj Abdoulaye Gaye, j'ai compris que moom xam na luy cadre de vie te defal nañu jonction ak islam. Cadre de vie dafa am solo, nit dundam yépp cadre de vie la te développé na ko. Aspect fa ñu jógee ñun di nit bala ñuy ñëw ci suuf, ni ñu nekkee ci suuf, ni ñu fi war a nekkee ba améliorer suñu cadre de vie ba keroog ñuy wuyu suñu borom. Loolu lépp faram fàcce na ko. Moo tax El Hadj Abdoulaye, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. May nuyu sama benn xarit particulier muy oustaz Daouda Diagne. Ginnaaw bu ma nuyoo imaam yépp, jaarale ko ci imaam dem mi imaam ratib bu Sangalkam, jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jox ko imaam yépp, ndax imaam yépp tey suba dañ ma fekk sama màkkaan bële ni ma fii la ñuy ñëw ànd ak yow, dox ak yow, gunge la ñëw ba ci tànt bi fii. Loolu c'est tout un symbole. Kon maa ngi leen di gërëm yéen imam yi, maa ngi di gërëm imam oustaz Daouda, sama wëllëre la bu yàgg, mooy chef de village it bu kër Daouda Sarr.
Ba faw.
Waaw, nee na ba faw.
Incha Allah ba faw.
Kon thème boobu li tax mu am solo, bi ma koy déglu moom oustaz la Abdoulaye Gaye, bi muy wax maa ngi méngale waxam ak jëfu président Macky Sall ci ni muy améliorer cadre de vie. Dafa wax cet, mais ku xool programme président Macky Sall di nga gis ni ponk bu am solo la ko accordé ba créer ministère du cadre de vie, parce que ministère urbanisme dafa ni ministère urbanisme, du logement et de l'hygiène publique. Kon cadre de vie ci set lay commencer te def na ci lu bare. Ku gis UCG li muy liggéey ci dëkk bi nga xam ni président Macky Sall fonk na set. Wax na cleaning day, mais kan moo inventé cleaning day? C'est le président Macky Sall. Moo wax ne premier samedi du mois na ñëpp setal seen dëkk, ndax set ci la wér-gu-yaram nekk. Fu tilim am, fu salte am, feebar am fa. Fu set am, feebar moytu ko. Kon loolu lu am solo la te président Macky Sall def na ko.
Wax na ci développement mit ni dëkkuwaay, mais dëkkuwaay ku ko xalaat rek xalaat le programme 100 000 logements. Kon président Macky Sall bëgg na nit ñi aussi am ay dëkkuwaay. Ku dem Diamniadio gii nga xam ci suñu département la nekk, muy le pôle urbain, di nga gis ni mu ko tabaxe ba mu taaru. Gis ngeen la fa am lépp. Te bu yàggul wax na ko moom it ci waxam, Coupe du monde, Coupe d'Afrique bi ñu gañee, doon na ñaaw ñu gañe ko te amuñu stade bu mel nii. Donc stade bi mu tabax fii ci Diamniadio, stade ab maître Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade, mu tuddee ko ko. Xoolal image bu rafet boobu. Président wuutu la, nekkoon président, yow nga wuutu ko, jël infrastructure bu toll noonu, ñu ni kan ngay tuddee stade bii président Macky Sall, stade 50 000 places, mu ni président Abdoulaye Wade laa koy tuddee. Loolu am na solo. Loolu luy defar cadre de vie tamit ci la bokk. Mu wax ni buy jógee Thiès di ñëw Dakar léegi, daanaka du def lu ëpp 25 minutes. Mais loolu lan moo ko waral? Mooy autoroute Ila Touba. Président Macky Sall bi muy soog a ñëw 2012, 32 kilomètre autoroute la fi fekk. Léegi am nañu lu ëpp 250 kilomètre autoroute, te pareegul, ndax ñu ngi defar autoroute boo xam ni day jógee fii dem ba Saint-Louis ak yeneen tali yi mu defar ci biir Sénégal. Boo jógee ci loolu, wax na njàng mi, mais cadre de vie dafa ànd ak njàng. Mais njàng mi, gis nañu université yi muy tabax. Fii am na université 30 000 places, université Amadou Mahtar Mbow fii ci Diamniadio. Boo demee Kaolack, am na université 30 000 places, université Maolana Cheikh Al Ibrahima Niass, ak campus yi muy def. Sous préfet bi ma koy wax léegi.